Bismillahi rahmani rahim.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
Kon mbokku jullit, mbokku taalibe bi, kon ñoo ñëwati ba léegi rek, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi fii ba léegi ci bisu xasida yi. Waxoon nañ leen ne fas yéene nañu ànd ak liggéey bi ci plateau yi, dalal gan yi nga xam ne nii dañoo yor ay bànqaas yoo xam ne nii dafa jëm ci yoon te mënu cee ñàkk, te lépp rek li ko tax a jóg mooy defar suñu dëkk bu tedd bee di Touba, muy waa Touba ci kanam. Mel na ni ñu jiitu ñi dalal nañ sànq mbokk soxna yi, ñu soññee bu baax a baax ci li jëm ci liggéey bi, waaye it suñu bàyyi yi toog yu baax yi tamit mu mel ni ñoom Touba ca kanam fii ci réew mi ñoom ñoo koy coordonné di ko doxal ci mboolem gox yi nga xam ne nii nekk nañu ci biir réew mi, di ci def tamit liggéey bu mucc ayib. Mboolem événement yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi tamit, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñëpp dinañ dem fekke ko, di laaye biir nit ñi liggéey bi ba fexe nit ñi gën a mën a sóobu ci liggéey bi. Kon moo tax ñu dalal leen tey ngir mboolem nit ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw wala ñëw nañ ci bis bi te ñu suivre en direct fu ñu mën nekk ci àddina bi tamit, ñu mën a xam waa Touba ca kanam fii ci Italie nan la ñuy doxee ak lan la ñuy liggéey ak soññee bi nga xam ne bëgg nañ koo def wala leeral yoo xam ne bëgg nañ koo def ngir li jëm ci liggéey bi, ndax liggéey bañ ko tàmbalee yàgg na te communication wax dëgg du doy. Kon ñu ngi fas yéene ànd ak waxtaan wi Serigne Baye Serigne Diop, Baye Serigne Diop ñu ngi jégalu, ak Cheikh Badar Mbaye ak Serigne Bëgg Fallou ak sëñ Gora Thiam. Ñoom lañ fas yéene àndal waxtaan wi, laaj leen ñu tontu rek ci lu gaaw rek loo xam ne dañuy soññee ak leeral li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Kon xam naa nañu tàmbalee ci Baye Serigne Diop rek, daanaka benn la ndax kàddu gi dinañ ko jox ñëpp rek. Bu ko defee mu présenté wu wala mu nuyoo boole ci présentation bi, bu ko defee ñu dugg ak moom ci li nga xam ne nii bëgg na koo soññee wala bëgg na koo leeral ci liggéeyu Touba ci kanam bi nga xam ne ñu ngi ko defee ci biir Touba Italie. Kon Baye Serigne, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di siyaare ñëpp, di leen baalu àq te di leen ko baal, di nuyu itam waa Xassida online lépp Touba monde bi, di nuyu itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii, di ko yëkkati ci turu ñi nga xam ne ñoom lañu àndal toogal fi Touba ca kanam, ñi toog fii ci plateau bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir tente bi ñëpp, ñu ngi jo lay jox sunu nuyoo nga jot li ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci barab bi. Jërëjëf.
Waaw, xam naa ñu bëggoon laa laaj rek, yow ci Touba ca kanam gan mat nga ci yor wala boog fan nga ci féete ci biir liggéey bi ak foofu nga féete bànqaas boobu, lan mooy seenub liggéey ci Touba ca kanam?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Man maa ngi bokk ci ñett ñi nga xam ne ñoo jiite coordination bu Italie, ànd koog sëñ Gora Thiam mii ma feggool ak sëñ Modou Ka nga xam ne moom dafa am ngant moo ko tey ñëw, wet googu laa ci féete. Ànd koog itam mboolem ñi nga xam ne ñooy jiite commission yi nekk ci Italie yëpp ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoom itam ay kuréel lañ yor ci biir Touba ca kanam, ñoom la ñu àndal ci biir liggéey boobu, sëñ Moustapha.
Waaw, kon yéen comme que yéen a jiite coordination bi, kon mel na ni Italie yaatu na lool. Nan ngeen di fexe ba coordonné mbooleem mën nañ ne région yi wala province yi wala maanaam nan ngeen di saytoo liggéey yooyu daal, ndax zone bu ne dafa am ñu leen fa teewal, wala nan ngeen def ba coordonné liggéey ba mu mën a tënku ba ngeen mën koo doxal ni ngeen ko bëggee?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa ma àggale nuyoo bi rek, jiital kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooy waa Touba ca kanam te sëñ Mountakha Mbacké jiitu ci, di yëkkatee ay kàddu itam ci kilifa yi nga xam ne ñoo ñu liggéeyloo fii ci réew mi, di sëriñ Takko ak sëriñ Abibu ak sëriñ Abdoulaye Abibu ak sëriñ Abdou Fatah Guèye ak waa relation extérieure yëpp, ak bay ñi nga xam ne mooy jiital continent bi ñu nekk di bay sëriñ Guèye nekk fële ci Angleterre. Ñooñu nag kàddu yi ñu yëkkati yëpp ci lañ koy yëkkati ak mboolem njiiti commission yi nga xam ne ñoo nekk fii ci barab bi. Waaye ñu jiital nag bis bii nga xam ne itam moo ñu tax a ñëw, ñu dolli ci nag yaatal liggéey Touba ca kanam, muy bisu xasida bii. Di leen siyaare bu baax, di ko ànd ak ñoom, di ñaan itam yàgg ko fekke lool. Di leen di xam ne bisu mbégte la boo xam ne ñaa fekke woon nañ ko daaw, ñaanoon fekke waat ko ren, fekke waat ko ren ji nag bi ñu ko fekkee ñu am ci mbégte lool, ñu yaatal ñu ci jataay bi lool, ànd ko yéen ñi nga xam ne waxtu wu nekk yéen a ngi ñu yaatal bu baax. Loolu nga laaj ne nan la ñu yaatale liggéey bi nag, man na ne yéen ci seen bopp yaatal gi yéen a ñu ci jàppale, ndax fu liggéey Touba ca kanam àgg rek man na maa wax ne yéen seen rajo bi ak seen télévision bi àggale na ko fa te du ngeen ñu ci laaj dara. Kon nag li ñuy yaatal liggéey bi moom yéen a ci jiitu.
Waaye dañ koy yaatale nag mooy dañoo def ay sous commission yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Commission bu nekk am ku ko jiite. Ñu wut ay ndaw yoo xam ne ni ci région yi Italie ñu dagg ko 11 gox, gox bu ne am ku ko jiite. Ka ko jiite nag mooy yaatal foofa liggéey ba, nekk fa coordonnateur général. Commission yi itam doon 11 commission, commission bu nekk ka ko jiite di yaatal liggéey bi ca wàll gam féete, rawatina communication bi nga xam ne yéen sax yéen a ngi ci biir. Kon ñooñu rek lañ lëkkaloo àndandoo muy coordination bi ñu ci yaatal liggéey bi. Foofu rek la ñuy sukkandiku. Yaatu gi wax dëgg Yàlla yeggee mën nañ cee joxe misaal ne yaatu gi am na solo lool, ndax dëgg la Touba ca Kanam yaatu na lool, wante Italie gi ñu féete yaatuwaay bi suñu Moustapha ëpp na, ndax bu ñu xaajoon li Europe di am ci at mi, bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, ñaar yi Italie gi la jóge. Kon nag mel na ne Italie moom ni ñu fi yaatale liggéey bi loolu rek moo ci doon misaal bi nga xam ne bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, ñaari Italie la jóge ba noppi itam daanaka région yooyu ma la waxoon ne muy 11 région, benn bu ci nekk rek noonu la cay doxee. Mën naa cee tudd ñaari région rek nga xam ne ñooy doon misaal bi, muy Lombardia nga xam ne at bii liggéey nañ ci 50 000 euros def ko ci Touba ca Kanam. Ba ca topp ji di Emilia Romagna liggéey na 40 000 euros def ko ci Touba ca Kanam. Ci yeneen région yëpp noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy yaatale liggéey bi ba sëñ Moustapha.
Macha Allah, Baye Serigne Diop, mel na ni coordination bi kon mel na ni am na solo te tënku na tamit, te mboolem région yi ñu ngi doxee positif comme ni nga ko tuddee, waa Lombardia ak waa Emilia Romagna ni ñu ciy doxee am na solo lool. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant bu baax ci leeral yooyu nga ñu indil. Xam naa dañuy jàll ci keneen rek, xëj na ci bu ñu ko temps may dinañ dellusiwaat ci yow. Kon dañuy jàll ci sëñ Cheikh Badar Mbaye. Kon sëñ Cheikh, yow ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu, bu ko defee ñu dugg ak yow ci laaj bi. Bisimilah.
Bisimilahi, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi dellu si waat di nuyoo ko siyaare, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem seex yi, njabootu Seex Sëriñ Touba yi, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifay Touba, Touba ci kanam. Buñ ci jiitalee sëñ Abibulaay Mbàkke, dinañu baale mboolem njabootu Touba ci kanam gépp. Waaye bu ñëwee fii ci Touba Italie, bu ñu nuyee mboolem kilifa yi nga xam si ni ñoo jiite coordination bi, Baye Serigne Diop, Baye Gora Thiam ak Baye Modou Ka, bu ñu leen nuyoo jox leen nuyoo beeg siyaar bi, dinañ ko mën a jàllale ci mboolem mbokki taal bi ne ci Touba Italie gépp. Di ni sant bu baax nag, di sant mboolem mbokki taal bi nga xam si ni ñoo daje fii ci bés bu màgg bu sell bii di màggalu xasida yi, di ñaan Yàlla nañ ko teewe at at, waaye lépp loo xam si ni def nañ ko fi ci ay xéewal rek, Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Touba, te lépp luñ ci def rek at mu ñëw rek gën a xéewal. Waaye noo ngi nuyu mbokk ñëpp rek, di sant ñëpp, di ñuy si Alaaji Bëgg Fallu mi nga xam moom lañu àndal liggéey bi. Kon xam naa foofu lañ yem ci nuyoo bi, incha Allah ba ci kanam.
Jërëjëf Cheikh Badara Mbaye ci nuyoo bu am solo boobu te matale. Xam naa ñu bàyyi nga présenté wax ñu ci Touba ci kanam ko ni ko defee ak Serigne Baye Serigne Diop, nga présenté wax gan matt nga ci yor, présenté ñu tamit liggéey bi nga xam ne ni moom ngeen ko def ci wàllu matt googu. Bisimilah.
Ak sa jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Waaye ñun ñooy yëngu ci sous commission bu ñuy wax programme ak discipline. Programme ak discipline mooy di saytu mboolem barab yi Touba ci kanam, lu mel ni wàllu groupe yi. Yàlla dogal nattu noot ñu doon tout temps koo xam si ñoo yëngu ci wàllu modération, di modéré jotaay yi, di amal mboolem émission yi nga xam si ñu ngi koy amal ci programme yi Touba ci kanam. Ñoon ñoo ci yëngutu di ci nab na mi ànd koog sunu baay yi, ñu ngi ciy jàppale suñu kemt lay kattan, incha Allah.
Macha Allah, mel na ni programme yi ngay jiite ak maam discipline bi am na solo, waaye ndax ci laaj bu gàtt rek wala tontu bu gàtt, maam nan ngeen mën a fexe ba programme boobu ngeen yor nit ñi mën cee am discipline ba cotisation yi mën a teel a ñëw wala ñu respecté règlement yi wala lépp loo xam ne tëral ngeen ko muy charte?
Jërëjëf sëñ Modou, maanaam loolu li koy war rek, li ciy jiitoon dañ ci jëkk a sant sëñ Touba bu baax a baax, waaye doolee sant Serigne Mountakha bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, waaye di ñaanal it sëñ Abibulaay Mbàkke mi nga xam si moo jiite Touba ci kanam. Loolu doxinu Touba ci kanam la. Touba ci kanam dafa am nu muy doxee, dafa am norme bu muy doxee. Norme boobu nag ci lañ tënku. Mboolem Touba ci kanam fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, na Touba ci kanam bu mag ba di doxee ci Touba, noonu lañu doxee. Waaye rawatina fii ci Touba Italie, xam si fii lañ yëngutoo, ni Touba ci kanam tënkoo ca Touba rek, noonu lañ tënkoo fii. Loolu mooy norme yi.
Lu mën di ñëw rek dañuy respecté règlement yi ni ko ni mu tënkoon, ni maanaam ni ko sart yi tënke, noonu lañ ciy tënk. Moo tax maanaam lépp loo xam si ni moom la ñuy doxal wala ñu koy organiser, dañ koy fonk lool ba maanaam sart yi daal li ma la bëgg a wax rek duñ ko wàcc incha allah. Jërëjëf kon.
Macha allah, sëñ Cheikh Badar Mbaye ci laaj bu am solo bi maam ak tontu yi, ndax ni nga ko waxee bu ñu tënkoo ci ne Touba ji doxee rek jàpp naa ne du ñu juum te li ñu bëgg dinañ ko am. Kon jërëjëf ci tontu bu motale boobu te am solo. Kon dañuy jaar ci ki ci topp muy sëñ Bëgg Fàllu. Kon sëñ Bëgg Fàllu, ñu bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee ñu door a dugg ak yow tamit ci waxtaan wi. Kon bisimilah sëñ Bëgg Fàllu.
Waaw kay, jërëjëf Baye Modou. Auzu billahi bisimillahi barkab sëñ Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñi nga xamante ni si yéen a ñu dalal ci liggéey bi nga xamante ni si moom mooy Touba ca kanam, fas yéene wax gi jëm Seexul Xadim. Xam naa peut-être comme ni ñu ko waxee woon rek, dañuy siyaare bu baax a baax a baax waa Touba ca kanam, rawatina jëwri ak kilifa yi ci biir yëpp rek. Boo tuddee si Abibu rek daanaka ñëpp ki ci biir seen alaaj tàkkoo. Boo ñëwee fi ñu xamante ni si xëy na ñoo fi nekk tamit, muy ku ci mel ne xëy na Baye Serigne Diop mi nga xam ne mi ngi fii, ak Baye Modou Ka, ak Baye sëñ Maam Thierno mi nga xam ne fii man ma nekk man mooy sëñ Baye ma Thierno Kam yi Thiam mi Baye Modou Thiam ak sëñ Fall na man ñu ngi koy siyaare baax a baax a baax. Xam naa ba tey di wax rek ni bëgg Fall liggéey ba wax ak yéen di ñaan tamit xëy na déglu conseil ba sa waaye wax bay tontu yi rek incha allah bi.
Waaw, kon sëñ Bëgg Fallou ñu ngi lay jaajëfal di la fay nuyoo. Yow it ñu bëgg a xam, yow it ñu bëgg a xam fan nga féete ci li nga xam ne nii mooy liggéeyu Touba ci kanam bi. Bu fekkee mën nga ñu wax ci ban bànqaas nga yëngu ak bànqaas boobu xëy na su fekkee loo xam ne nii war ngeen koo yokk ci liggéey bi ñu yokk ko ci, bu dee loo xam ne war ngeen koo soññee ci liggéey bi ngeen soññee ko ci, su fekkee it loo xam ne bëgg ngeen koo wax mbokku taalibe yi lu ngeen bëgg a leeral ci bànqaas boobu ngeen baaxee ko mbokku taalibe yi ngi seetaan. Bisimilah.
Waaw kay, jërëjëf Baye Modou, ñoo ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal ci laaj bi. Di xam ne man bànqaas bi may féete maanaam mooy man maanaam coordonnateur la bu nekk Touba Brescia fa laa féete. Waaye en même temps tamit ma joxal di modification nga xam ne mooy massification mi nga xam ne moom mooy yaatal Touba ca kanam Nourou Darayni ni ngir tamit barab bi bu nekk ñaar rek yaatal da cee baax, ndax bu fekkente xëy na bëgg nañ lu mat 2 million murit doxal lu mat at yi ñu doxal te amaguñ ko tamit nag il faut ñu wut groupe boo xam ne dañuy massifier ngir bëgg xëcc nit ñi ngir lu suñu Touba yi nga xam ne ñëpp ko war a xam. Loolu la moo si mat ci liggéey bi.
Macha allah, maanaam comme ni nga ko waxee massification bi des na. Lan nga xalaat ne xëj na buñ ko defee xëj na du yomb sax, ndax 2 million murit bari na bariwut, ndax murit yi sax ëpp nañ noonu. Waaye ndax yéen a ngi teg ay programme wala ban doxin ngeen di dox pour massification bi ngeen mën koo am ni ngeen ko bëggee?
Waaw kay, massification bi dañ ko bëgg a doxee te doxal di dox mooy fi mu ne nii comme xool nañ ni doxal nañ at yi ñu doxal lépp te buñ ko xaymaa li ñu amagum lépp matugul 2 million murit yooyu ñu bëgg. Kon li ñu mën rek mooy duggaat ci daayira yi ak mbokk Sëriñ Tuubaa ak lu mel ne xëy na barab yu mel nii tey. Su ko defee fu ñu fi dem rek dañuy fexe ba waxtaan ak waa daara jooja wala ñuy topp ak daayira di leen invité ci panel yi di waxtaan ak ñoom ngir mën a massifier ba mu gën a mën a yaatu ba ñëpp mën ci jàpp. Ndax da mel liggéey bi li des maanaam mooy yaatal gi rek, ndax dafa mel ni murid yi ñi ngi fi damaa xamoon dégguñu ko, waaye nag il faut ñu def ay pexe ba ñëpp dégg ko. Moo war xëy na ñu ne kon nañ fexe massifier ba waxuma la fii waaye day ñëw sax ba génn ko, ndax li wér te wóor mooy passe-passe bi ñu am ren maanaam mooy daal fas yéene ba lépp lu fi daara fii ci koñ bi ci xëy moom mooy ci Italie gii wala muy xëy association rek daañu fexe dëggante jëwriñ da ko yor ak ña ko xam ñoo ko jiite ñëpp waxtaan ak ñoom fexe ba ñu fa nekk ci ay coordonnateurs yu yokk maanaam xëy na ko maanaam xet moom mooy collecteur ya fexe ba gën a yaatu ba ñëpp mën cee jàpp. Ndax liggéey bi moom dañoo xam ne il faut daayira mën cee jàpp, mënut a ñàkk, ndax daayira yi ñoo yor nit ñi, ñoo yor dongo yi, ñoo yor taalibe yi, kon fa la ñu daje. Kon day mel ni kon wax ak ñoom tamit ñu wax ak dongo yi bañ ciy jàpp nag defe naa wàññiwul dara, ndax ku kenn ku ne ci noonu xam naa li ko Sëñ Muntaxa waxee woon ne ndolleel la, Yàlla yokk ay xéwalam moo fi nekk rek. Kenn ku ne ci noonu am nga loo jàpp, waaye nag yaatal mënut a ñàkk. Te su barke yaakaar naa gëm naa ne bu ci ñëpp jàppoon dana yomb lool ci ñun. Te li wétti wóor mooy waxuma sax 2 million waaye li fi nekk ci ay taalibe ci Italie képp xëy moom dana ko ëpp. Te foofu daa mel ni xaaj bi képp ñëwagul. Te kon li si nag maanaam jàpp nañ ñoon xëy na dañoo gëm ne xëy na aggu ci daayira yi wala aggu ci programme yi nga xam ne moom fi la gaa yi daje muy murid yi. Kon moo tax ñun ren moom am nañu parce que ba bépp xam ab mbooloo fi nekk mbokkam nekk fii ci dëkk bi fas yéene daje yow fexe ba woo la wax la li muy doxee, fekkee day laaj ñëw ci yow, ñëw ci yow, loolu rek lañ dal incha allah.
Jërëjëf, kon kooku moo nekkoon sëñ Bëgg Fàllu, bokk ci coordinateur Touba ci kanam yi, féete diwaanu Touba Brescia. Comme ni nga ko waxee, féete ci wàllu massification bi. Kon mu ngi leen ci woo bu baax a baax, mbokk yi gën koo yaatal ci daayira yi ak ci mbootaay yi, muy góor ak jigéen ak xale yi sax, ñëpp bindu ci rek, ndax li ñu bëgg moom Bu yaatoo rek jàpp naa ne sëñ Touba moom li mu bëgg dina ko am. Kon dañuy jàll kon ci sëñ Gora Thiam. Sëñ Gora Thiam tamit bokk ci ñi nga xam ni jëwriñu Touba ca kanam lañ fii ci Touba Italie. Kon sëñ Gora Thiam, dañ la jox suñu kàddu nga nuyoo, bu ko defee ñu door a dugg ak yow ci waxtaan bi. Bisimilah sëñ Gora.
Ausbillah mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa Xasida Online, waa Touba Monde bi TV, sëñ Mbay, ñu ngi leen jox nuyoo bi, teg ko ci seen loxo nga jottali ko mboolem ñi nga àndal liggéey bi. Di nuyu baax mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi ak mboolem ñi organisé liggéey bu sell bi muy journée xasida bi. Ca mu mel ni bu ñu nuyoo ñooñu, nuyu kilifa jataay bi mooy kilifa yi, teg ko ci nuyoo bi ci loxool sëñ
Modou Mbaye Thiam.
Teg ko ci loxool sëriñ bi mi fi nekkal, mi fi teewal sëñ Muntaka. Di nuyu baax sëñ mu ñaan mu jottali ñu nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Muntaka, di ko ñaanal fan wu gudd lool ci ànd ak wér, wu doon kiimaanu jamono ci suñ borom wulli xol yi jullit yi, rawatina murit yi, ba ñëpp di ko ñaanal mu am fan wu doon kiimaan ci jamono, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Touba, liggéeyal ko lislaam, waa Touba ca kanam ànd ko ak moom ak mboolem jullit yi ci àdduna bi yëpp. Ñi ngi siyaare ñëpp, sëñ Mbaye.
Jërëjëf sëñ Gora Thiam ci nuyoo bu montale boobu. Dañu ñaan suñu borom nangu ñaan ñi rek comme ni nga ko waxee. Kon xam naa ni ñu def ak ñëpp rek la ñuy def ak yow, laaj la ban bànqaas xëj na nga yor ci mbooloo mi, ak xëj na bànqaas bi nga ci yor tamit, maanaam ci lan la ñuy yëngu, wala boog nan ngeen bëggee ñu dox li nga xam ne nii moom nga yor incha allah rabbi, wala lan ngeen mën a laaye biir ba liggéey mën a jëm ci kanam. Kon bisimilah sëñ Gora.
Waaw sëñ Mbaye, jërëjëf. Di liggéey bi, man Gora Thiam bëgg Cheikh Ahmadou Fadal lañ may wooye, dëkk fii ci Piemonte, bokk si ñetti ñi jiite liggéey bi, Baye Serigne Diop ak sëñ Modou Ka. Mboolem ñi jiite sous commission yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi di ay jàmbaar ñoom ñëpp. Mu mel ni liggéey bi daanaka li ci ëpp ñoom ñoo ko yor. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax commission yi ñoom ñooy dox, ñooy dem, ñooy dikk, ca li ci ëpp solo ñoo ko yor. Kon soññe bi mënul weesu rek commencé ci li nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha yàgg ca wér wax na ko, muy dafa jëkkoon wax ni am naa ci yaqin, tegaat ci ni kat liggéey bii li nga xamante ni Touba ca kanam bëgg na ko ca ñu war ko fee def, xaw ma Touba bëgg na ko ca ñu war ko fee def, muy état war koo def wala maire yi wala xalifa général, Touba ca kanam bii am na yaakaar ci ni taxawaay boobee danañ ko taxawee. Kon ñu gën a mën a am yaakaar ni nag ñi ko yor nañ ñu sawar lool ca jox ko yitte. Mu mel ni sawar ak yitte bokk na ci li nga xamante ni moo mën a yóbbu liggéey bi ca kanam. Mu dellusiwaat wax ni liggéey bii kat na kawe, nañ ko yëkkati ba ca kaw, waaye nañ ko téye ba ca kanamu Cheikhul Khadim ñu jox ko ko. Kon ñu jàpp ni liggéey bi du luy taxaw. Ginnaaw du luy taxaw nag, ca Touba gi suñ borom ni mu ko bindee ba jox ko Xaadimul Moustapha, dafay mel ni lépp lu fa war rek dafa waajal murid yi, sëñ Touba yi, pour ñu war koo mën a liggéey liggéey boobee mu door a sell. Kon ñu jàpp ne rek ñun murid yëpp war nañoo takku, xam ni ki fi nekkal sëñ Touba nii mu taxawee ci liggéey bi, ca lépp lu ñuy joxe mu jiitu ca di ci soññee. Waay waay murid, nun murid yi nañ gën a bàyyiwaat xel soññee boobee muy soññee, ndax mat na sëkk ab soññee. Ndax bu fekkente ni lépp lu ñuy yëkkati di ko def mu doon dëppoo ngërëmal sëriñ bi, mu doon loo xamante ni luy jariñ ñi nga xamante ni dañoo daw ñëw ci dëkk bi, yaakaar naa ne loolee képp koo xamante ni boo joxe sab dërëm, boo xoolee da nga ko gis, boo làmbee da nga ko daj. Kon loola doy na sëkk ci soññee. Kon ñi ngi ñaan mboolem ñi nga xamante ni rawatina ñi nekk ci bitim réew ca xam sëriñ bi, ndax kenn ku fi nekk ci bitim réew rek xam nga fi la sëñ bi fi sëñ Tuubaa. Kon boog loolu dafay jot, day dal, day jaadu ñu gën a takkuwaat, gën a jëlaat sëñ bi teg ko ci suñu kanam, te lii mu bëgg ci dëkkam bii muy ñi nga xamante ni ay daw làqu lañ wala ay Doole lañ wala ñooñu li sëñ bi am yéene def ko ci ñoom. Ñun ñi waajal nañu waajtaay woo xamante ni bu ñu taxawee ca takkoo lépp luñ ci bëgg, lépp lu am yee lim bëgg a defal taalibe yi wala boo def ko ci dëkk bi ca muy lu sell, danañ ko man ca danañ ko def ca loolu mooy ñuy may ngërëmal sëñ bi, sëñ Bay.
Jërëjëf sëñ Gora, mel na ni da ngaa boole rek lépp rek soññee ci muy lu am solo. Kon ñaan yëpp rek suñu borom dafa dégg ak topp ba ñu mën koo jëf. Xam naa kon dañuy tëj ak Baye Serigne Diop. Soññee bu mujj bi. Xëy na nan ngeen di soññee mbokku taalibe yi ak lan ngeen bëgg a bàyyi ko message. Mbokk yi nga xam ñu ngi leen seetaan nekk ca kër ya, bu ko defee ba Touba ci kanam gën a mën a jëm ca kanam comme nit tur bi tudd, incha allah. Bisimilah Baye Serigne.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor rajo bi, wax naa la sànq ne la yéen moom fu liggéey bi àgg rek bokk ngeen ci ñi ko fa gën a àggale. Jotal nañ ko kilifa yi itam, kon sant gi moom yéen a ci jiitu. Di sant sëñ Modou Diouf mi nga xam ne moo leen nekkal ci ñun ci suñu biir ci communication, moom it am ci taxawaay bu mat sëkk, ak Baye Naar Wade ñoom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ci kanam, ñoom ñëpp ñu ngi ci fii feggoo ñun suñu wet. Di jotal cant itam li ma la ko waxee woon sànq, waa Italie def nañ liggéey bu am solo, ndax sànq koppar yi laa la wax, waaye ci at mi ñu génn dugal nañ benn conteneur boo xam ne nii 100 million la ca nekk mat na ko, te du yóbbu nañ ko ngir mu dem ci askan wi. Kon loolu ñu ngi ci la sant bu baax. Ci la 4 bi passé chargé nañ benn conteneur boo xam ne benn mammographie mi ngi ci biir boo xam ne 92 millions lay jar, ak lu mat daanaka 100 lal yoo xam ne lal bu ne li muy jar jege na 1000 euros. Loolu di xaalis bu bëree bëri. Kon nag kon waa Touba ca kanam ñi ngi dox bu baax. Maa ngi leen di sant di ci woo ñëpp nag, kenn ku nekk bañ cee xeeb sa bopp. Yéen itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ngeen gën ñu cee jàppale bu baax rek, ndax liggéey bi sëñ bi dafa wax ne bu mu laal suuf, te itam du doon histoire, dañuy ànd ak moom ba ca ba àjjana ci kanam sëñ Touba. Kon nag loolu rek mooy message bi, ñun ñëpp nañ ko yëkkati bu mu laal suuf. Mi ngi ci loxo yi ñëpp daal. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah Baye Serigne Diop ci soññe bu am solo boobu. Kon jotaay bi ñu ngi ko àndal ak sëñ Baye Serigne Diop mi daanee kàddoom léegi, sëñ Cheikh Badar Mbaye ak Serigne Bëgg Fallou ak Baye Gora Thiam, ñoom ñi nga xam ne nii ñoo ngi bokk ci cellule coordination bi, ñi bokk ci communication bi, ñi bokk ci nga xam ne mooy massification bi Touba ci kanam fii ci diwaan Touba Italie. Waaye liggéey bi rek ñu ngi ko dëppale ak liggéey ba nga xam ne ni ñu ngi koy def fa diwaanu Touba, amuñ ci génn wuute. Kon ñoom lañ dalaloon.
Social bi ñu góorgóorlu ci bu baax, rawatina bu Ramadan bi nag nañ ci taxaw bu baax a baax.
Incha allah, incha allah. Kon ni ngeen ko déggee, maanaam mboolem xeetu liggéey yi nga xam ne rek Touba ci kanam mu ngi koy liggéey, kon ñu ngi leen ci soññ ngeen bàyyi ko xel, xam ne def seen alal ci Touba ci kanam moo def seen alal ca Sénégal, waaye moo def seen alal ci dëkk bu sel ba ñu bokk di Touba. Te ñun murid yi sëñ Touba lañ yaakaar, te lu ñu am tamit yéen nañ ko sëñ Touba. Kon ñu xam ne loolu moo nekkoon liggéey bi, loolu moo nekkoon soññee bi. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe ñi seetaan fu ngeen mën nekk ci àddina bi à travers Touba Monde bi TV, wala di ñu seetaan ci suñu plateforme digitale yi, moo xam Facebook wala YouTube wala Instagram wala bu mënti doon, di seetaan direct bésu xasida bi. Ñu ngi dëppoo ak 18e édition fii ci Touba Novara ci Fiera bu Touba Vercelli, dëppoo le 18 mars 2023. Ñu amoon suñu plateau spécial dalaloon waa Touba ci kanam ngir ñu leeral liggéey bi ni muy doxee fii ci biir réew mi, ci réew mi ak tamit ci bitim réew ci Sénégal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Comme ni ñu ko waxee rek, plateau yi incha allahu rabbi noonu lay àndeek mboolem kuréel xasida nga xam ne ni 24 heures kuréel la non stop, noonu lañ fas yéenee ànd ak mboolem borom xam-xam yi, mboolem ñi nga xam ne dañuy liggéey sëriñ bi ci yoon wi, muy Touba ci kanam, muy daayira Maam Jaara yi, muy ñi nga xam ne nii dañuy jàpp ci liggéey bi fii ci réew mi, waaye tamit di fexe ba suñu liggéey mën a ñoŋ fa nga xam ne mooy ca Sénégal. Kon ñoom lañ àndaloon, ñu leen jox dig daje léegi ci kanam ak yeneen gan yu ama am solo, ñu waxtaan li nga xam ne mooy liggéey bi Sëriñ Touba fii ci biir réew mi ak ca Sénégal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje léegi ci kanam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim.
Wa sallallahu taala.